Wa sallallahu wa sallama ala markazi anwaarihi wa manba'i asraarihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjati kawnihi wa diyaai nuurihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi dul xewi, juróomi baat yi dul sàppi, tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di fas yéene bokk ak yéen ñi bokk bànneexal suñu xol, perminaatal suñuy nopp ci mbindam góor ak Yàlla gu tedd gii di boroom xam-xami boroom xam-xam yi, Maam Khalifa Niass, ki Yàlla may lool mu jekku turandooram, boole sopp ko ak topp ko ba Yàlla yenkiwal ko lim ko yenkiwal ci xam-xam, muy xam-xam boo xam ne la dënuyu la. Suñu borom moo la koy tànq, waaye góor-góorlu ak farlu mënul cee yeggale nit. Dafay dugg ci rekk bunta qul innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Moom nag tey dafay ànd ak ñun ci xaqiqatul muhammadiya. Xaqiqatul muhammadiya la ñuy bëgg a jàngal tey, mooy soqeekoo gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeram ga soqeekoo directement ci Yàlla. Lépp loo fi gisati rekk ci kainaat yi mi ngi soqeekoo ci leer ak yonentu Yàlla Muhammad moomu, leeram nga soqeekoo ci Yàlla. Su ko defee xaqiqatul muhammadiya boobu dafa bëri ay tur. Léeg-léeg nga gis ñu tuddee ko adduratul bayda, léeg-léeg nga gis ñu tuddee ko malakul kurubi yi, léeg-léeg nga gis ñu tuddee ko alxaqiqatul muhammadiya. Waaye fekk na tur yooya yëpp lenn rekk lay junji, muy leer ak Yàlla gi mu branché yonantu bi, door a jël mbindeef yëpp branché leen ci leer ak Seyduna Muhammad. Su ko defee moo tax yonantu bi soo ko bëggee dégg dëgg moo mag ku dul Yàlla. Ku dul Yàlla rek yonantu bi moo la fi jiitu, moo la mag. Moo tax Jibril mi daan indil wax yu yonantu yi ca Aadama ba ci Sayyiduna Muhammad mos naa toog di weranteeg yonantu bi ci ak mageel. Yonantu bi ne ko Jibril, Jibril ne ko yonantu bi maa yow ku mag. Jibril ree ne ko mag laa de, yàgg naa fi lool. Yonantu bi ne ko loo fàttaliku ci sag mage? Bu doon léegi ñu ne la ban année nga juddu, nga nekk fi ne 1800 1700. Mu ne ko li ma mën a fàttaliku daal, am na benn biddiw bu daan féq ci ron arash, bu féqee balaa féqati dana mat 70,000 at, te man mii fekkee naa ko lu mat 100,000 yoon. Yonent bi ne ko anna zaaka najmu, maay biddiw booba. Keroog la Jibril gëj a weranteeg yonent bi ci ak mageel. Yonentoo mag ku dul Yàlla, moo tax Yàllaa ngi wane mageel ak yonent bi ne fa ana awalul abidina. Yonent bi ne na man maa jiitu di jaamab Yàlla bi njëkk a jaamu Yàlla. Kon li ngeen di bëgg askane Yàlla su ma ko xamul rek wérut. Mageelam googa Yàlla nga koy junj ci hadisul qudsi ba ne kuntu kanzan Lam uraf fa ahbabtu an urafa fa xalaqtu xalqan fa bii arafuni. Am na riwaaya bu ne fa xalaqtu xalqan fa taaraftu ilayhim fa bii arafuni. Yàlla ne nekkoon naa di ndàmbu lu kenn xamut, ba ma bëggee ñi xam ma ci laa xott ci sama tur wu ñuy tuddee Mahmoud pour amal ci Muhammad. Bi ma ko ci amalee nag xam lu ci moom, mbindeef yépp ci moom la ñuy jaaree door a xam man mii may kan. Moo tax yonantu bi mooy buntab Yàlla, kenn mënta yegg ci Yàlla te jaaroo ci buntab yonantu bi. Maam Xalifa ne ko anta baabul ilaahi antal muraja anta min adwaa'il qulubi shifaa'u. Gis nga ba ma ne fa taaraftu ilayhim fa bii, boo jëlee fa bii jooja mooy Sayyiduna Muhammad. Jël ko nga siifur ko mu jox la 92 tolloog Muhammad. Boo jëlee Muhammad 92 la, miim 40, xaalonku 8, gëneen miim 40, nga jël deel muy 4, boo ko pilisee lépp ñaari miim yi 80 la. Boo jëlee 8 nga pilis ci 4 mu jox la lan, mu fekk 80 mu jox la 92. Waaye boo jëlee fa bii boo ko siifuree tamit jooju Yàlla wax ci hadiisul qudsi bi 92 la lay jox. Fa 80 la, ba 2 la, yaa 10 la. Kon fa bii mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa bii arafooni. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo mag ku dul Yàlla, moo fi jiitu ku dul Yàlla. Lépp loo fi gis rek mi ngi soqeekoo ci moom. Léegi-léeg nag nit weddi ko, waaye loo dàq da nga nangu ak soqeeku waayam. Buñ la waxee ne mbindeef yi nga fiy gis ci yonent bi lañ soqeekoo nga weddi ko, foo ko teg? Te ku ne nangu na ne boo dàqee saar mi ngi soqeekoo ci tàkk-tàkkal, ñëpp ci nangu. Soo dàqee dugub wala gerte wala ñebbe wala xeeti lekk yépp ñi ngi soqeekoo ci suuf, saxul ci kaw asamaan si. Doom joo fi mën a gis boo ko dàqee rek mi ngi soqeekoo ci baayam ak yaayam. Moo xam doomi nit la, golo la, xaj la, mala la, yent yent la. Waaw, ñi nangu ne doom yee ngi soqeekoo ci seen baay, gàncax yi soqeekoo ci suuf, saxar si soqeekoo ci safara, kon war nañoo nangu ne yonentu bi mooy bàyyi bàyyi mbindeef yépp ci moom lañ soqeekoo, moo leen jur. Kon loolu la maam Xalifa nes di jàngale nii nag, moo tax mu ne takkawanat. Mu ne takkawanat formé wu na xaqiiqatuhu, xaqiiqatu yonentu bi. Fu mu formé woo? Mu ne min safa nuurin, tukkee ko ci sell ak leer. Sell ak leer googa kat mooy leer ak Yàlla gi la bëgg a wax. Xaqiiqatul muhammadiya mi ngi soqeekoo ci leer ak Yàlla direct. Moo tax yonent bi daan toog, saxaaba yi wër ko, mu ne leen ana minallaahi wal muminuuna minni. Man ci leer ak Yàlla ga laa bàyyeekoo, mbooleem jullit ñi ci sama leer gi lañ bàyyeekoo, waaye ku dul jullit sax ci leeram nga nga bàyyeekoo. Seyduna Muhammad amul lenn loo mën a dàq lu dul dellu ca leer ak Seyduna Muhammad ga. Nga dàq leer ak yonent bi mu dellu ca leer ak Yàlla ga. Kon nag Yàllaa ko abal leer, mu abal ñu leer, taxul nag dara manqué ci leer ak Yàlla ga. Jant bi ñaataa ciy leer, lu wàññi jant bi? Nga yore sondeel taal ko, man cee taal lu ëpp 100 000 sondeel, leer ak sondeel ba nekk fa ba tey. Noonu la yonent bi mel ak mbindeef yi, noonu tamit la leeram nga mel ak Yàlla. Moo tax maam Xalifa ne takkawa nat formé hu na xaqiqatuhu, xaqiqatu muhammadiya ab yonentu bi min safa nuurin, tukkee ko ci sell ak leer. Te loola mooy leer ak Yàlla ga. Loolu kañ la? Mu ne xablal wujudi, njëkk mbindeef yi, booba dara xamut. Ku la ko wax? Mu ne booba lu xew ku ko xam? Mu ne bi ilmil waahidi, mbir mu muy amee ci daataarloo xam ak aji wéet ji, alaali kay aji kawe. Moo tax xaqiqatul muhammadiya Yàlla hubbilut ci portu kenn, Yàlla yonantu bi rek. Waaye nag xaqiqatul ahmadiya am nañu ca Yàlla yërloo. Moo tax boo jëlee katmiyatu bu Cheikh na Tijaani dafay tëbb ci xaqiqatul muhammadiya. Moo tax katamahullah an jamil xalaayiqi. Boo jëlee maqaamaab xatmiyatu bu Cheikh na Tijaani dafay tëbb ci maqaamaab maanaam Xaqiqatul ahmadiya. Moo tax loola xet ga am na ñum xeeñ, am na ñu ca mos. Moo tax maam Xalifa ne bi yonantu bi leeram gi di fi ne, xaqiqatoom bi di formé wu nekk fi, booba Yàlla moo daataarloo ak xamam, boobu menn mbindeef nekku fi. Seydina Ali way nettali ni moo dégg ci yonantu bi ne Yàlla fi mu bindee xaqiqatul muhammadiya ak fi mu bindee mbindeef yi 600,000 at la ak 20,004. Mu jël nag xaqiqa ba jaaree la ko ci ay kiiraay. Boo demee ci yawaaqitul ahmadiya dina la limal 12 kiiraay. Kiiraay gu ne la fa yonent bi sax. Kiiraay gu njëkk gi 10,000 at ak ñaar, beneen bi 10,000 at ak benn, ñetteel bi 10,000 at, bi ci tegu 9,000 at, 8,000, juróom ñaar, juróom benn, juróom ñeent, ñett, ñaar, benn. Kiiraay ya jeex, tànta ya toj, Yàlla dugal ko ci 10 géej. Loolu yawaaqitul ahmadiya wax. Boo demee ci Seydil Hadji Malick mi ngi koy indi ci buntab xilaasam bi. Loolu lay indi par benn. Su ko defee kon yonentu baa ngoog foofu la jaar te booba dara xamagut.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وال سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.